Mbokk yi, Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen. Tey nag ñu dikk ak benn jàngat ci li xew démb. Ñi doon woote ni ñoom am nan 300 parti, doyut ñu ni am nan 100 et quelques maires ñoo xamante ni ñëw nañ si ñoom wàlliyaan si mbooloo mi nangam nangam nangam. Bon, mais li si mat a jàngat mooy yaakaar naa déglu ngeen ñoom seeni wax, déglu ngeen leen bu baax a baax. Mbokk yi, may laajte kin ne dañ koy sargal, lan lañ ko waxal ak moom lu mu jëf? Xam nga booy sargal nit dafay fekk mu jëf, mais ku jëful lu lay sargale? Mais nañ waxante dëgg, lan la jëf ba tax ngeen ni da ngeen koy sargal? Koo xamante ni yow sa parrainage dañ la ko wutalil, yow sa caution bi la yóbbu présidentielle dañ la ko wutalil, campagne dañ la ko defal, yow kon buñ lay sargal si lan lan lay sargale si lan? C'est-à-dire que mooy déjà dafay wane ni rek démb bi ngeen toogee bay wax xamu leen lu ngeen ko war a waxal, mais ku jëful mënee su ko waxal, sinon da ngay fen rek, da ngay wax lu dul dëgg. Te booy wax lu dul dëgg nit ñi dañ lay gën a xeeb, malgré xeeb nañ leen ba pare. Ah, mais maa ngi leen di féliciter nag, gàcca ngalaama seen mobilisation bi démb. Vraiment mel na ni ACAPES démb fees na dell, fees na dell. Waaw, borom 300 parti yeeg 100 maires yi, ah, ak mbooleem ñeneen ñi nga xam ni dellusiwaat nañ si yéen jóge Pastef. Vraiment def ngeen lu am solo démb, félicitations.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Vraiment waa coalition Diomaye, tey nag ñu ngi doon xaar ngeen won ñu ndaka ngeen fale Diomaye Faye. Wax dëgg Yàlla, parce que ba Diomaye faloog léegi ci falsifié histoire boobu ci la nekk, ci nu mu leen joxee loolu boobaag léegi. Kon tey bilan boobu nag lañ doon xaar ci yéen tey, ngeen won ñu ndaka ngeen fale Diomaye Faye, parce que au lieu changé réew mi moom, sa réew mi moom dara changé wu fi. Bi ngeen faloog léegi nu ngeen changé histoire boobu ci ngeen nekk. Loolu nag tey jii waroon ngeen ñu ko won, waroon ngeen ko jëmmal ci benn mbooloo wala dara ba ñu xam ne yéen ñi def ngeen dara ci li fal Diomaye Faye quoi. Parce que bu dee tey jii li ñu gis vraiment ak par rapport lañ daan gis, nga xam ne ñi doon topp Diomaye ñoo doon jël seeni alal, jël seen temps topp ko. Tey jii ngeen di jël xaalis bu dul jeex, ah, di karkaral nit ñi, di leen kidnappé, di leen joxe xaalis te mënoo leen a duy stade bi. Vraiment waroon ngeen góorgóorlu. Diomaye Faye ñëw fanaan ci raison ba tey def lépp, génne xaalis bu dul jeex pour ngeen duyal ko stade bi, mënoo leen ko duy. Vraiment fi ngeen jaar ba fal Diomaye Faye jaaxal nañu trop quoi, wax dëgg Yàlla.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jërëjëf président.
Kër waa kër ma fii damaa xamul tey lu leen dal. Meeting bi yëpp sëqat na. Yéen poussière mbuur bi rek ngeen di sëqat rek. Yéen xanaa bu leen dooree rakk ma seen fu ngeen jëm. Mais ma siiju nag, ma siiju xamul moom ba mu xoolee xam ni feesut laa xamoon ne du dem. Moom boo tàmmee meetingu Pastef yi xam ni fàtte traj lay def, pour xëy bëgg laa yóbbu ci lu yaraax lee. Ma siiju doful, siiju doful.
Wallaay ndeysaan, temps amul. Kon affaire fii la mujj meeting bi. Président dégg naa daa naroon a vocal sax, waaye dana xaaral mu def appel vidéo. Appel vidéo bi mu koy def kenn néewtu fa, kenn kenn kenn. Cey Yàlla la da ngeen nar a sonn rek. Kii jaay Anta Bar Babacar Ngom sax moo gën a yomb jaay Diomaye. Moo tax suñu président Ousmane Sonko mooy jàmbaar. Fekk ku mel nii mu jaay ko ci 10 jours fal ko. Oh, kuy du nit. Moo tax patriote maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. La fait que biñ organi biñ ñii ne dañuy bëgg a def ay meeting ak yooyu, ñun ñëpp yëg nañ ko, mais kenn waxu ci, dañoo toog di ko déglu bàyyi ba affaire yi jàll ñu doog cee commencé wax. Waaye nag lii nag war nañ cee jàng lu baree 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 bare. Benn gis nga le 8 bi Ousmane Sonko woote woon, Diomaye ba tey waxul lu ko tee ñëw. Journée martyr yi nga xam ne moom lañ organisé woon, ba tey Diomaye waxul lu ko tee ñëw. Gis nga tey fi mu doon wax naan ngor moo fi bàyyi, gis nga tey bi ñëw wax na lan moo ko téye, génn na au moins sax leeral nit ñi ne lii moo ko téye. Donte nag loolu taxul mu may ñu ne Cheikh Bara wax lañ gëm ak suñuy bët lim ñu may, muy échec lañ def moo tax Diomaye ñëw. Te di ngeen ko yàgg def nag, bu dee échec da ngeen yàgg échec ci ñii ngeen di dëkk ba 2029. Yéen ñi koy organiser yëpp gëmoo leen Diomaye, xam ngeen ne Diomaye du dara, peesiwul dara fii ci réew lu dul li ko fal, fal na ko pare rek, kenn mënu ci dara. Accident de travail fu na lay am, ngeen bëgg koo topp, bëgg a lekk xaalis bi. Xam naa def ngeen ci xaalis bu ne ci àdduna, te gis ngeen meeting bi fi fan la mujj. Ña fa ñëwoon nag, non man sama xel mi la ci nekk daa bari. Waaye nag nii la rek, président yi fi jaar yëpp Kenn ku ne sa premier mandat ñaan nañ ko may mu liggéey li mu commencé nanga, waaye benn président moo fi nar a toog 5 ans, avant 5 ans, 2 ans rek ñëpp doyal. Benn président képp la fi képp. 2029 Sonko ko moom, 2029 président Sonko ko moom, ñu ne ah Sonko ba 2050, ñu ne Sonko à vie, ñu ne Sonko ba kër ñuy changé. Képp koo xam ne doo patriote, nit ko Pastef, bëgguñu la, bëgguñu laa gis te doo fi yàgg. Suñu carte na képp koo sàcc ñu ko delloo 2029, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, wallaay ndeysaan, temps amul.
Waa Kër Massar, foo leen nekk? Maire bi yàq na meeting bi. Lii tax Diomaye Faye dikku. Diglu leen maire bi, madame le ministre.
Ministre Serigne Gueye Diop, madame la ministre Abdourahmane Diouf, madame la ministre Abdoulaye Tine, yaa baraka la coalition Diomaye président, vive son excellence président Bassirou Diomaye.
Soo gaay, billaay, lii moo tax Diomaye Faye dikkul. Maire bi yàq na meeting bi, maire bi yàq na meeting bi. Ana waa Kër Massar? Kaay leen def seen liggéey. Kër Massar, kaay leen def seen liggéey. Maire bi fan la teg lii di xool ay góor Yàlla mu naan leen madame? Lii fan la ko teg? Ay góor Yàlla yu dee ni ay Abdourahmane Diouf, ñu naan leen ay madame, madame la ministre. Waaye yaa tey de bu la neexee. Diomaye nee na ñëwul, day tukki. Diomaye lee tax ñëwul, nee na day tukki. Benn 2 secondes, benn 3 minutes la leen may dem yoonam. Benn 3 minutes la leen may ci écran plan live, live la leen ko may daal di dem. Lii kenn xamul la la quoi.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Saqatagoo leen sax, da ngeen di wor rek, war a nga noonu, saqatagoo leen sax. Yéen li Sonko àttan da ngeen ko àttan. Maanaam Ousmane Sonko yaay seen baay de, barke alxuraanu karim, yaay seen baay, yaay seen baay baay.
Ragala féetee day xañe wërsëg, te man laqatuwuma politique gu Sénégal. Kenn laa ci topp, mooy président Ousmane Sonko. Commencé ci moom, yem ci moom, point c'est point. Ousmane Sonko seul.
Meeting bi nag amul benn njëriñ, amul impact politique, amul dara. Xamoon nañ ne poos yi ñooy dajale nit ñi, comme la fi amoon rek. Dañu woo ci rupture, nekk ci continuité. Campagne ci rupture, nekk ci continuité. Président moo ay xam li tax demul ci ndaje boobu, parce que c'est une grosse déception. Gis nga, bu ñu dégloo discours yu Serigne Gueye Diop, déglu discours yu Abdourahmane Diouf, dañuy xam ne ñii ñoo tax président dérouté, parce que ay discours séparatiste lañ yor, ay discours va-t-en-guerre lañ yor. Kenn moo fa wax discours boo xam ne day rassembler, muy Mamadou Diop Decroix, te xam naa ne bu ñuy dajewaat duñ ko fa woo, parce que moom lam ci lim leen di woo ñoom arrangé wu leen. Nañu doon benn, bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi, ànd liggéey. Loolu arrangé wul ñoom Abdourahmane ak ñoom Serigne Gueye Diop de. Mais Mimi nag, boo xoolee attitude am bi bi muy introduire président, moo lay won ne Mimi respecté wul sax président, Mimi respecté wul coalition am bi. Mimi ci boppam la nekk, parce que mission am daanaka yegg mat na. Parce que bu ñu xoolee attitude am, dañuy xam ne mission am moo doon tas diggante Sonko ak Diomaye. Gisoo reetaan yi muy ree, ree yu sew yi muy ree, ñëpp teg seen écharpe Diomaye président, moom li jëntiwul lool. Kon coalition bi ñoru ko, moom mission la ñoon, mission commandée. Comme ñu ngi naan tey la, ëllëg la ñu dàq Ousmane, moo waral sourire am boobu. Bu leen dara bett. Président moo ay def vidéo conférence ci meeting bi. Boo fa demoon tamit, sonkorisation bi day gën a métti. Daw làqu ca palais ba def sa vidéo conférence mooy sa muccuwaay de. Lii war na laa jàngal que ne fa nga jëm baaxul, fa nga jëm baaxul. Bu baaxoon day teel a leer. Te sénégalais nag Plus ngay soqi jéego jëm ci ñii, plus ñu lay gën a goqi. Say waxu démb yëpp dafa retourné wu contre sa jëmm ji tey. Sa waxu démb yëpp dafa retourné wu contre sa doxalinu tey. Lii du Sénégal rek la metti de, même les Africains daf leen metti, parce que problème loyauté, nit ñi du lu ñuy foye. Problème loyauté du lu nit ñi di foye.
Diomaye Faye mu ngi waaj a jël ay mbër, mbëru séeréer. Diomaye Faye mu ngi leen di waaj a jël pour lëkkaloo ak ñoom pour une prochaine sortie bi muy waaj a def, pour que mbër yi ñëw fa, mbëru séeréer si. Diomaye Faye mu ngi leen di waajal. Diomaye Faye mu ngi waaj a jël mbëru séeréer si pour que ñu ñoo jàppalewaat ko encore buy defaat beneen ndaje bi mu def nii. Ndaje bi mu def démb, mu ngi waajalaat encore beneen bu ko gën a rëy, mu ngi koy waajalaat. Donc nag yéen mbër yi, def leen lu leen neex. Yéen mbëru séeréer si, def leen lu leen saf, waaye assumer leen yéen ñëpp seen responsabilité. Lépp lu waay di topp ci Jomaay ci ay fen, assumer leen seen responsabilité, xam ne ëllëg di ngeen ko fay bor bi, di ngeen fay bor bi. Waaw, ndax nag mbakkan dina tuuru de, waaw, bu bari sax. Loolu boobu ba tey maa ngi leen koy wax nag te gëmu leen ko, waaye après ngeen koy door a comprendre. Bakkan yi bari dina tuuru te du yàgg, du yàgg de. Léegi nag kon ko Diomaye gis na ne moom démb, pour moom, ci moom, dans sa tête, réussir na mission, mooy dajale naa ay mbooloo. Ah, kon man su ma dajale mbooloo yi, kon ñii bëgg nañ ma. Waa ay ca, d'accord, na dajale lu ko saf, na séeréeru mbër yi dem ca ndaje Jomaay ba, na yeneen séeréer yi ñëpp ñu dajaloo dem ca ndaje Jomaay ba. Waaye jël leen seeni responsabilité. Ku fa sa tànk damm, kuñ fa gaañ, kuñ fa dóor, kuñ fa jam, kuñ fa rey, ngeen assumer seen responsabilité kese. Bu fi kenn génn naan da ngeen di jooy, ndax keroog bi ngeen amee seeni problème, nga xamante ne ñi leen jaay doole ñoo ñëw di nangu seeni suuf, ñun askan bi ñoo génn wax ak li nga xamante mooy président bi bañ delloowaat leen seen suuf. Ndax bu dul woon ak ñun askan bi, doo leen jot dara. Ñaata at yéen a ngi xeex, yéen séeréer si, fii Jomaay dëkk, côté ba mu dëkk noonu, ngeen di xeex pour récupérer waat seen suuf, mun leen fexe ba récupérer ko. Ngeen bëgg a ànd nag ci président bi, ànd naa feq naan sama mbokkum séeréer la, dama ko bëgg a jàppale ndaxte sama mbokkum séeréer la. Affaire bi du mbokkum séeréer de, déedéet. Dangay ànd ak nit ki ndax Yàlla ak yonent bi, dangay ànd ak nit ki ndax nit kee ngi nekk ci dëgg, waaye doo ànd ak nit ki ndax nit kee ngi nekk ci ay fen. Loolu du yoon. Yéen seen yaay jurul ay fenkat, seen baay jurul ay fenkat. Séeréer jom ak fulla lañ ko xam. Mais Jomaay séeréer la, waaye séeréeru workat la, séeréeru jaam la, séeréeru traître la, nekkul séeréer bu baax. Senghor nekk na fi, kan la fi wor? Kan la fi war? Kan la fi def lu bon? Mamadou Dia la ko fi def. Nañ changé, waaye réew mi dafa war a changé. Réew mi dafa taxaw, dara doxul, dara doxul. Ñu war a bëgg def, ñu war a def lu tax réew mi war a dox, ñu bëgg koo kale. Ndax lan? Ay bëgg-bëgg Jomaay pour bëgg a doon beneen encore candidat 2029. Xanaa xamoo lii ngeen yaakaar sargal la? Lii du sargal, dañ doon testé pour xool ba xam dinañ mën a am candidat 2029 naka lay demee, ndax élection mairie yi naka lay demee. Loolu rek a tax ñu def ndaje bi, du dara.
Waa Joms de, li Abdoulaye Mbaye Peex tam wax naan su ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma jubluuti nga war maa ragal. Mais yow de, boo bàyyee Ousmane Sonko, koo jublooti war na laa ragal de. Ndax de Yàlla seede na ni Sénégal lu muy rëy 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 rëy, cinq président la mës a am, te Ousmane Sonko moo la joxoñ nee leen ne la voté pour nga doon président. Lam la defal, kenn mësu la koo defal si àdduna. Bu dee si àdduna bii, kenn mësu la koo defal. Loolu moom bu yóbboo nga xam ko. Di waxati rek ni nee la nee nga nguur terewu laa nelaw. Mais jom su loolu moom bu yoboo nga bàyyi di ko wax, ndax sénégalais yi ñu ngi tëdd sàngu wante kenn nelawul. Xam ne ni nguur tere na laa nelaw. Nguur gi jaral na la lu ne, loo xalaat nag nguur gi jaral na la ko. Ndax bu la ko jaral woon, li ngay def nii noo ko justifier? Nan nga ko justifier? Nan boo jógee Bu Ousmane Sonko waxee lii, nga bëgg ànd ak ñeneen def leneen ci suuf noonu démbam yi nga ànd ak ñoom tey ba pare ne nguur gi yow tegoo ko fenn, moom danga see ñëw nii, mais après jaralu la dara. Kon looy xeex, looy meeting? Yow président boo xamante ne dara xewul, élection amul, dara xewul, nga xëy ñu ne dañ lay sàggal ay jom su dul lay sàggalee. Jom si lan nga def si réew mi bañ la war a sargal? Man loolu laa bëgg laaj. Yow lan nga def rek loo xamante ne war nañ woo nit ñi ne kaa ñu sargal kii? Lan? Explique ñu. Loolu doo ko gis si benn réew bu développé. Benn réew bu développé, lu xew tey jii nii si yow kenn gisu ko. Barki borom Tuubaa Mbàkke. Te nag lu ma si gën a metti, ña nga xamante ne ni ñoo dem sa noonu démb, ña nga dañoo uti woon parrainage, amuñu ko, ñu ñëw rallier si terrain boo xamante ne ma nga dem ñu yóbbaale leen. Ñooñu tey ñoo ëlbatiku jaxase la ak ñi nga xamante ne ni ñooy sa nitu démb. Barki borom Tuubaa. Léegi yow nga accepté ko, ëlbatiku ne nguur gi jaral la dara. Jom su man mënuma laa comprendre, mënuma laa comprendre si benn côté. Article 29 beeg 30 bi nag dina dugg, voté nañ ko ba pare. Problème nga boo ko defee, boo ko deful, ñun dina assemblée def nañ la leen war. Lii rek signal la si député Pastef yi. Kenn kenn bu baree ba bari ñaar lay doon de. Waaw, ñoo bëgg taxaw naan dañuy nekk sa ginnaaw yow, mais fépp foo munti dugg, xamal ni Pastef moo fa ëpp lépp nag, lépp. Ñun moom boo jàppee ni parti bi nag mooy ay instance yeeg ñuy kii nii, gis nga ñu toog ci seen kër di ànd ak Ousmane Sonko ak projet ñooñu, billahi wallahi wa taalaahi, ñoo représenté 54% yooyu ñu la voté. Bu doon parti Pastef bi rek nii nga yaakaar ak ay cadre ak yooyu, matoo leen dara, dara matoo leen ko. Instant bi nag dem nga ci benn direction boo xam te ne doo dellu si waat, doo dellu si waat de. Sa mujjanteel gi rek a ma naqari ci politique, parce que lii nii nga dugg nii mënoon naa ñàkk ci boo dem si kanam, wallahi azim.
Sama mbokku patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Damaa bëgg, li ma bëgg mooy vidéo yi nañ ko def noir et blanc ñu xool, parce que li buñ ko prouvé li, on dirait que ba Senghor di créer suñu fête indépendance, vidéo yi fa lañ ko tiré. Xam naa iyaa ko defaraat, parce que lii mënuma koo gëm. Bi génération bu yàgg, ah, ay pancarte bi façon politique bu dépassé. Joms lii buñ la ko buñ ne leen lii moo nar a ànd ak yow pour liggéey Sénégal, yow di nga ko gëm. Ana jeunesse bi? Jeunesse moo ëpp ci sam réew. Yow nga woote ay, mais xoolal ñii seen façon vaccin yi ñu sol, seen façon modèle yi yére am borom Thiès. Lii de xam naa ne ñawoo yi laay man damaa jommi sax. Man si seeni discours bettu ma, parce que ñoom mënuñu fee def lu ñu defati, mais façon nit yii ñu indi nii ba pare ne ba pare ndeysaan ndaw si nee na Diomaye xalaat ñu suñu dëkk yi de root nañ bay sonn. Mooy wane ne réew mi doxul. Li nga war a lijjanti dafa bari, nga feesal stade lépp, ku ne nga jox ko 200 mu ñëw. Dégg naa ñu jógee Bambey 10 000 francs lañ leen jox, waaye nag yéen am fulla, xaalisu réew mi rek lañ leen di jox, lu ñu leen jox jël leen. Ti waaw, yéen nag, yéen laay wax, yéen patriotes yi nga xamante ni yéen ceeb bu sew boobu ngarale woon, ah, xamoo leen foo leen di teg seen tànk fi mu nekk nii. Bu leen fees plateau télé yi naan Sonko, ndax xam ngeen ne jom si mii ak li mu àndal meeram bu màgget bi ak dalli botam yi nga xam ne dafa xew yi. Fexee leen ba bu leen génn ci plateau yi naan Ousmane Sonko lañ àndal. Ñey prouvé nañ ba pare, parce que lii ku ko gis xam ne dara nekku fa. Waaw, lu ci mel ni Cheikh Bara nga xam ne masul daw, lu ci mel ni Waly Diouf Bodiang, lu ci mel ni nga xamante ni suñu démb Marie Rose borom juróomi juróomi tur yi, ah, Marie Rose gis ngeen lim bi man a ragal du ko def. Lu ci mel ni suñuy yaay may mun a jéey suñu jàmbaar ji. Instant yi nag dañoo bëgg ngeen ne pat pataaral, bu ñu kenn yëngal, bu ñu fi gis kenn fees plateau naan Sonko la ñu àndal. Yéen waa ngarale xàmmee nañu leen. C'est dommage, dommage, yàq nga Diomaye, yàq nga carrière, yàq nga carrière jeune président.
Yàlla suñu borom mooy maye, Yàlla suñu borom mooy maye. Tey jii Sénégal wan na ni waneeti na boppam ni man sama doomu réew kenn laa ci bëgg ci politiciens yi, muy Ousmane Sonko. Wane na ni doomu réewam ci politiciens yi kenn la ci bëgg, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Diomaye Faye wootoon na stade Caroline Faye ca Mbour tey jii nii. Maa ngi nii Mbour, yaa ngi dégg. Mais tey jii dama ni tey jii stade bi tey jii ku xool mbooloo ma xam ne mbooloom 1000 francs la, 1500, 5000 francs ak tiset ak oto nga mën a dem fekk ji ndaje moomu. Yàlla nag mooy maye. Seydina Ousmane Sonko ko Yàlla may ci politique muy ko benn politicien ci àdduna bi, ndax barke alxuraanu karim Ousmane Sonko mu wootee stade Yaa ngi dégg, Léopold Sédar Senghor bee passé, barki Seydina Mohamed, tiset 5000 francs laa jënd, barki Mohamed, jël taxi fay ko 3000 mu yóbbu ma. Yaa ngi dégg, ma àgg la jënd la ma fa finance ci ndox, kenn xam nu mu toll. Yaa ngi dégg, Pastef tey jii ña fa nekkoon ñëpp ñoo fa indi seen bopp, kenn ku ne yaa jël sa taxi ak sa coono yëpp mu jaral la ko. Mais tey jii mbooloo mi ma gis tey jii ci stade Caroline Faye bii, mbooloo mu 1500 la, 1200, 5000 francs, am tiset, dugg ci tata bi, dugg ci car bi, nga dem fekk ji ndaje mi. Loolu da laa fa gis tey jii man. Xuli xaqu la kaanu mara ku dégg sa bàmmeel, barke alxuraanu kan, loolu laa fa gis. Mbooloom politicien boo xam ni pour ay xaalis la, loolu laa fa gis. Ousmane Sonko de am Yàllaa ko ko may. Moo tax Idrissa Diop dafa way Idrissa, waaw, Idrissa Diop la yaakaar naa, tam dëkk fa léegi caaro yi. Moo ne nit ki la teete ba nga toll fii nga toll, bul ko di fontoo, moo la wan yoon wi. Ousmane Sonko bu leen ko fontoo, moo leen wan yoon wi. Yéen politiciens yi de, ku fal président, fal ministre, fal député, kooku kuñ koy dendalee lu ñu la koy tëkkale dañ lay nax. Barke alxuraanu karim yi, billaahi, réew mi ñuy wax réew mi Sénégal, kuñ fi tëkkale Ousmane Sonko ci politique dañ lay nax. Xoolal mbooloo mi la, mbooloom xaalis rek, jox la tiset nga sol, jox la xaalis nga sol, jox la tiset. Te Ousmane Sonko de am mbooloom gis ngeen ko, ñooy jëlee seen bopp biir, ñooy jëlee seen bopp tiset, ñooy jëlee seen bopp oto, yaa ngi dégg, ñooy fayal seen bopp ay togg. Li Ousmane Sonko ko am ci réew mi. Diomaye Faye nag, macha Allah, bi mu wootee nag stade ba, li ko bëgg ñëw nañ, ñii ñi ko bëgg ñëw nañ, macha Allah, gis nañ mbooloo mi. Waaye Ousmane Sonko daal mii mbooloo moom ak mbooloo mii, ku leen xool xam ne du benn.